Géew bi Ibou Afia ak Kirikou. Ñu ngi noonu, arbitre baa ngi wax nee na Ibou Afia ndax pare nga, Kirikou ndax pare nga. Ñu ngi noonu, arbitre sifflé na. Ñaari mbër yaa ngi noonu ci digg géew bi. Dana leen dox ci làng ja. Ñu ngi noonu ñoom ñaar, Ibou Afia ak ki nga xamante ne mooy Kirikou. Yëmbal, Kër Massar, Malika. Mais du ko rek. Ñu ngi noonu moom Kirikou. Kirikou est petit, waaye dafa dangereux. Ñu ngi noonu moom Ibou Afia, ñu ngi noonu. Ñaar ñoom ñaar Baba Jaxal la leen boole. Lëng bi moo fi daan léegi. Am na léegi ki nga xam ne mooy Caatu Viol.
Amadou Fall si géwël yi. Bébé Grand Yoff sama jigéen bi gën ci man.
Ibou Afia.
Amadou bi gën ci man.
Daa bëgg a song Kirikou, jël na ko. Kirikou daan na ko wala lu arbitre wax? Lu arbitre wax? Kirikou daan na ko. Arbitre nee na Kirikou daan na ko. Kirikou daan na Ibou Afia, vite fait bien fait. Vite fait bien fait. La nga def moom Kirikou, ma ngay daw. Moo ngi noonu. Ay waay Kirikou waay. Moo ngi noonu. Laa ilaa, nee naa waa Mbour bu ñu la jàppalee mën na nekk mbër moom Kirikou. Kirikou est petit mais il est dangereux. Afia ngi noonu, daa waaru. Ibou Afia. Nee naa la bu doon tournoi la, kon Kirikou jël na final bi. Bu doon tournoi la, Kirikou jël na final bi. Mu ngi noonu di fecc moom Kirikou. Ay waay Samba, jëlal lii. Ay waay arbitre, may ma loolu waay. Kirikou waay. Oh, waaye Ibou Afia ngi noonu. Borom Medina. Ibou Afia ngi noonu, borom Medina. Kirikou est petit, waaye il est dangereux. Mu ngi noonu moom Kirikou. Tey gis mu ngi doole ji ëpp na noonu. Mu ngi noonu moom Kirikou. Kirikou est petit, mais il est très dangereux. Kirikou doo bàyyi ndoxu caméraman bi yow. Kirikou ngi noonu.